Waaw, Bougane Gueye Dany moom taxawaayam loolu moom la engagé.
Koo xam ne nag mbir dafa am nga dëgg ci sa benn tànk mu diis gann, boo ci dëggee ñeenti tànk dana gën a diis.
Ku ne xam na réew mi nu mu doon doxee ak léegi, yaakaar bi si nit ñi am léegi, xel war naa mën a daal ndax.
Man jàpp ma ne opposant am na ñii boo leen di opposé, loo leen di opposé.
On est majeur maintenant, xam nañ ko jóg pour defar, xam nañ ko jóg pour def leneen su dul noonu.
Di wax ni li may tëjee mooy Sonko ak Diomaye kenn mën leen a opposé wu.
Voilà, asalaamaaleykum mbokk internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Comme ni nga ko gisee nag, ñu ngi fii ci marché Colobane ngir ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ci sortie bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye def na ko ndiki samedi passé. Et aussi tamit Bougane Gueye Dany, mouvement Gëm Sa Bopp tamit def na ab sortie. Ñu ñëw rek ngir ñu wax ñu ana la lañ jàngatee yooyu les sorties. Ma ànd ceeg Laye Diallo, ñu topp ñu rek ñu daal di waxtaanee mbir moomu le.
Bougane dafa war a toog quoi, bàyyi Diomaye mu liggéey ci xel mu sell quoi. Dafa teel muy opposé wu. Fii dara dara ñorogu fi bañ koy màcc quoi. Waaw, na bàyyi sa waay, xam nga, même pas 3 mois quoi, mu nekk fii nii di wax di wax, te li muy waxagum fii nii comme nee na xaw ma li Bougane man seetaan li man li ngay wax nii sax seetaanaguma ko, mais man pour man quoi moom na toog quoi, bàyyi sa waay mu liggéey.
Mais Bougane, ki nga xam ne moom mooy président dafa wax que ni dañu xoolaat contrat yi diggante ak Ousmane Sonko, que ni bu ko neexee sax na xool li nga xam ne mooy fauteuil, maanaam su ko neexee sax mën na doon candidat ci élection yi ngir gagner li nga xam mooy réew mi. Bougane nag jàpp na ne que ni ñii defaguñ fi dara.
Mais loolu Diomaye wax, loolu mooy li am. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñoom ñaar démb la woon quoi, du tey. Ñoom nekkul ni politique moo leen boole. Waaw, ndax moom boo xoolee tuddee na ko doom sax ay 2015 xaw ma 2016. Kon nga xam ne ñoom ñaar politique nekkul politique moo leen boole, loolu démb la, ànd bu yàgg la quoi. Après politique bi ñëw gën leen a boole nag. Waaw, ñoom ñaar moom pour man lépp lu ñu def rek loolu mooy li gën quoi.
Waaw, Bougane Gueye Dany moom taxawaayam loolu moom la engagé, mais nag xam na tamit ñi muy wax pour ñu déglu ko duñ ay innocent, duñ ay innocente. On est majeur maintenant, xam nañ ko jóg pour defar, xam nañ ko jóg pour def leneen su dul noonu. Bougane bu taxawee ne loolu dara amul sama la, loolu boppam la quoi. Mais l'essentiel li nga xamante ni mooy dëgg ba xamante ni bu ko nit déggee xam bu baax fu mu jëm, xam bu baax maanaam bu jëf jotee liñ ciy jëf, loolu moo ñu concerné ñun. Le président, c'est le président qui nous concerne. Ay waxam dinañ ko déglu, mais tamit dañuy déglu li muy def. Te ku wax dëgg tamit xam ne maanaam réew dafa am nu mu tëddee, nouvel gouvernement dafa am nu mu tëddee. Pour mu ñëw ñi naan yokk naag wàññi naag, na yokk ak na wàññi dund geeg, loolu du noonu. Dafa am lu mu fi fekk. 3 mois la fi defagum, dafa am lu mu fi fekk. Ñun ñu ngi nii chaque jour ñu xeex ñu pour jëlee ñu fi, mais dañuy jàpp ne lii nii tamit mën nañ ko saafara si kanam, mais tamit li ko ëmb yëpp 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 mënul xëy saafandoor ko benn yoon. Réew dafa am étape par étape. Lu toll ni maanaam gouvernement, lu toll ni réew mënul jóg-jóg rek saafara ndoor lépp. Nit nag boo ko bëggee terewul nga wax ko dëgg. Te ci côté boobu moom tamit wax na fa li leen boole moom ak keneen ak keneen ak keneen, loolu démb la. Ñun gis nañ ci moom loo xamante ni doy nañu. Te bu ñu wanee loo xamante ni tamit te jàpp nañ ne sax duñu ko won, jàpp nañ ne tamit maanaam jàmbaar la, jàpp nañ ne ku bëgg réewam la. Mais tamit gars yi wax mën nañ wax rek, mais buñ fi toogee tamit xam nañ li fi nekkoon bu baax a baax. Mais li am solo daal mooy maanaam ñiy def lu baax nañ continuer di def lu baax, ñiy def pour leneen tamit nañ def pour leneen. Mais nañ jàpp ne jeunesse Sénégal yeewu nañ quoi. Faraluñ Jean, faraluñ Paul. Xam nga ki ñu faral mooy ki ànd ak ñun jubal, dëggal, leeral, bëgg réew mi baax. Kooku moo ñu concerné quoi, mais pas ay wax ay naxa sakandang naxante. Dañaa toll ci liggéey bàyyi wax, dañaa toll ci dimbalante, yërëmante, bokk ndey ak baay, Sénégal jëm kanam. Gis nga bu ñu jëloon Sénégal, ñu jël kër gu nekk ñu dugal fa milliard par bopp par bopp, te xol yi rafetul, defarul jëmm yi, defarul yar yi ak teggin yi, jubalun, respecté wun, warmaalante wun, defaruñ jikko yi, Sénégal tamit du baax. Te booy xool ci plan le président de la République, ci plan boobu la woote. Boo xoolee ay premier jour am, këru diine gu si nekk dafa yegg toog sàkku ñaan, sàkku taalibe. Pour man loolu mooy jëmmal réew, loolu mooy référence ci nit, loolu mooy une bonne gouvernance. Loolu moo war, loolu moo ñuy wan ñun ne kii maanaam carrément nekkul bakkanam la teg pour réew mi. Loolu moo ñuy wan ne maanaam carrément xam nga maanaam uq biir nit lañ soxla, mais pas profil. Booy xool sama profil nii di nga ma def saarement, mais uq mooy bi ci biir nit, mooy jëmm ju rafet, xol bu rafet, xol bu naat. Boo xoolee nit xam ne kii maanaam macha Allah, te loolu lañ soxla, te loolu mu ngi koy dawal. Waaw, Sénégal nag ñun ñëpp mënuñ bokk ne maanaam nice, ñii dañ naan nice, ñii ne faux.
Waaw, mais nag Yàlla baax na, nañ ñaanalante rek.
Man jàpp ma ne opposant am na.
Luy loolu?
Non, man jàpp ma ne opposant am na. Non. Ñii boo leen di opposé, loo leen di opposé? Koo xam ne 3 mois la defagum déjà, 3 mois yi daa réussir. Kon bu ñu fi defee 12 ans wala yeneen 12 ans, kon nu Sénégal di mel? Pour opposant am fi du yomb de, wax dëgg Yàlla.
Mais Bougane fan yi dafa génn di opposé wu. Waa APR tamit jamono ji taxawaayu opposant dëgg lañ taxawee jamono ji, di attaquer ak di critiquer régime bu. Kon boo nee ma opposant amul dafa.
Non, man jàpp ma ne opposant am na de.
Tax loolu?
Non, parce que damaa gisul lu ñuy opposé. Booy opposé, da ngay teg régime boo xam ne ay normes yu clair yoo xam ne Sénégalais yi mën nañ cee sukkandiku ne ah, kii kat li muy teg nii lu leer la. Mais waxuñ fi dara lu leer, teguguñ dara ci bëtu Sénégalais yi lu leer. Ay waxu picc rek la ñuy wax. Man jàpp ma ne ñoo jàpp ma ne ay opposant lañ. Ñii pour nga opposer leen du yomb de, parce que c'est le travail qui paye quoi. Boo liggéeyee rek fayee ko, boo liggéeyul doo fayee ko. Te gars yi dañuy liggéey, te ñun teg nañ ci seen bët, teg nañ ci suñuy bët, ñu ngi liggéey te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu jëm ci kanam quoi.
Mais aussi mënuma tëj sans pour autant wax la ko na tantôt yi ngi wax que ni gars yi ñu ngi liggéey, mais suñu gisee 54 % yi nga xam ne ñoo leen voté, gars yi jàpp nañ ne 54 % yi que c'est le régime actuel di wax, alors que am na yeneen pourcentage yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw, voté luñ leen, mais ñoom itam war nañoo bokk ci mbir mi.
Waaw, ñoom war nañoo bokk ci mbir mi. Heure bu ñu ci waree bokk rek dinañ ci bokk, incha Allah. Heure bu ñu ci waree bokk dinañ ci bokk, incha Allah. Ma 54 % la, mu des ñaata yeneen pourcentage? Ku nekk daa am 1 %, ku nekk kii am 2 %, kii am 2 %, ñun ñu am 54 pour cent. Nga 54 % nga gagné ko réew, loolu c'est une forte victoire. Loolu victoire, ndam lu rëy la, du lu neen quoi. 54 % du lu neen. Moo tax ñii liggéey dëgg moo leen fi jëlee ak koo xam ne bu ñëwee day opposé bu ci ay base yu clair, tegal Sénégalais yi lu leer nañ, parce que Sénégalais yi instant bi dañoo yeew, tollatuñ fu ñuy nelawee. Daa am ñoo xam ne nag Sénégalais yi dañ leen a raw. Ñoom politique bi dañ leen a dépassé, mais ñoom Sénégalais yi dañ leen a raw, parce que Sénégalais yi tollatuñ niveau boobu quoi. Instant bi le monde est réveillé, nous sommes tous réveillés.
Ku ne xam na réew mi nu mu doon doxee ak léegi, yaakaar bi si nit ñi am léegi, ah, xel war naa mën a daal, ndax wax dëgg Yàlla moom coono daal moo fi nekkoon si man li ma mën a wax. Waaw, coono bu rëy sax, mais comme kii même pas 4 mois war nañ ko mën a muñal, comme ñu xool ay solution installé mu mën a doxal réew mi, ñu jàppale ko. Ñun tamit, ñun Sénégalais, ñun ñoo war a jàppale, ndax ku fi jiitu tamit bu ñëwee ñu contre ko, lu nekk ñu di ko wax, loolu tamit nekkul loo xamante ne dafa rafet si réew mi. War nañoo mën a jàppale képp ku fi ñëw toog, ñu xool solution bi ñu ko jàppale ndax mu mën a avancer, mu mën a régler réew mi, ñëpp mën see gis seen bopp. Waaye tamit opposant tamit mënta ñàkk, faw mu am, ndax ku bëgg a jiite moom faw nga wax safaan rek ngay gis, doo gis leneen lu dul safaan, parce que lu mu liggéey, lu mu mënti liggéey, da nga koy contre, du wax leneen lu ñoom. Loolu comprendre nañ ko. Waaye ñun Sénégalais ñun ñoo war a jël suñu décision. Képp kuñ fi falati, même pas 4 mois, 3 mois, yow ñu jàppale di la wax yu nekk tam, kooku taxawagul, installé gul normal, loolu rafetul. Ñun nañu xoolaat réew mi, comme ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi nañ xool solution, ñu xool ni ñu defaree réew mi, loolu moo gën quoi, ndax wax ji moom day bëri trop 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 trop. Ndax
Diggante Bassirou, président Bassirou ak Ousmane Sonko, parce que ñi ngi doon wax que ni Ousmane dafay yàqal Bassirou en quelque sorte, mais Bassirou Diomaye le président àdduna ci ne mook Ousmane Sonko maanaam daal yàgg nañ.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax ku xool seen doxal rek nga xam ne ñaar ñu xamante lañ, xamante nañ trop. Mais man munu ma gis ne foofu dil daa nekk foofu. Loolu moom munu ma ko gis, ndax nañ leen muñal daal. Buñ leen muñalee ñoom ñaar, bu ñu àndee daañu liggéey réew mi. Gaa maanaam wax mënta ñàkk, ndax pataaral bu yàgg rek, bu yàggee xëy na Sénégal yi ñoo wax ne ah, ñun dey gisuñu dara, dégguñu dara. Mais comme moom mu ngi génn di wax pour maanaam loolu rek solution la rek pour ay pexe yoo xamante ne xëy na moom estrade moom, ndax comme moom Ousmane Sonko day politique, Diomaye Faye beneen yoon la aw, ndax moom ne politiqueul. Ah, loolu moom mën nañ ko comprendre. Comme Ousmane Sonko day politique moom, ah, nañ ko xaar si ay yeneen wax. Par exemple nu benn wax ne daa bëri wax, daa def ni naa déedéet. Réew moom noonu lay doxee moom ñu waaw.
Voilà, mais Bougane Gueye Dany fan yi sorteem tamit na nga ko gisee?
Non, man waxam moom, man moom mënu ma ko comprendre quoi, mënu ma ko comprendre. Tey day mel ni bu subaa mu mel ne loolu moom man mënu ma ko comprendre si nit. Nit moom da ngay tey quoi.
Mais saf wax saful wax tamit, non, loolu moom ñu Sénégal mënuñu ko comprendre.
Maanaam ñun sortie bi président Bassirou Diakhar Diomaye Faye def, ñun dañ ci am kontaan bu rëy, parce que maanaam keroog maanaam dafa dalal xel yi, dafa dalal xel yu bari, parce que bi mu waxee rek mboolem ko amoon njàqare wala xalaat wala di sa xel di am lu muy sikki sàkka, sa xel dal na. Ñu am si kontaan bu rëy bu nga xam ni waxuma la dara sax, mais man li ma ci gën a neex ci président bi maanaam mooy li mu wax si premier ministre bi. Mu lay leer ne maanaam Diomaye dafa nekk nit ku nga xam dafa gore quoi. Diomaye dafa gore, wax dëgg Yàlla. Li mu wax, man bi muy wax sax, Yàlla xam na ni man gaaw ma jooy, mais sama rangoñ doon na bëgg a tuuru quoi. Parce que maanaam dafa wax waxi kóllëre yu nga xam ni dafa dëggu si xolam, ba pare nekk wax ju nga xam ni dafa neex a dégg. Parce que tey maanaam Diomaye bu waxee loolu si Sonko, ñun dañuy xam ni loolu mooy dëgg. Parce que ku xool ñoom ñaar fi ñu jaar, nga xam ni ñii seen ànd dëgg moo ko lal. May dëggal li mu wax tamit, mu ni ñoom ñaar kuy xaar si ñoom am noonoo, bu yeboo li ma koy waxee, bu yeboo maanaam nga génn àdduna. Parce que Sonko ak Diomaye kenn mënul wax bañ tàqalikoo, Yàlla moo leen boole te seen ànd day wéy ba àjjana. Sonko ak Diomaye seen ànd day wéy ba àjjana, man loolu laa gëm. Di kontaan tamit si li mu wax si réew mi, projet yi nga xam ni moom moo taxaw pour Sénégal, di wax naan di wax nit ñi nañu ànd ak dal ak teey. Parce que instant bi gis nañ ñu nga xam ni ñu ngi jéem a diaboliser ñoom Diomaye ak Sonko ak askan wi, mais maanaam askan wi comprendre nañ ni ñooñu seeni wax waxi naxa sa xandak la, kenn gëmu leen, kenn du leen déglu. Moo tax askan wi nañ jéem a dal, ànd ak teey, te xam ni Sénégal Diomaye ak Sonko dañ koy defar, day neex.
Voilà, mais Bougane Gueye Dany sami génn na addu que ne lépp lu président Bassirou wax rek dara amu ci, et que Ousmane Sonko ak Macky Sall dañ doon dañuy deal ak te moo am na ci ay preuve yooyu les kaddu boo koy dégg.
Non, kooku maanaam kooku nga wax noonu turam yàgg naa wax lu dul dëgg. Maanaam Bougane ku ko xam-xam ni yàgg naa wax lu dul dëgg, yàgg naa def loo xam du dëgg. Parce que boo xoolee am na ay kii yu mu fa ubbi woon yu nga xam ni trian moo tax yooyu noonu dafa tëjaat. Ndax Bougane boo xoolee xam ni moom dafa trian, parce que tijji woon na fi benn kii bu ñuy wax xaw ma lan jooni jooni xaw ma trian bu mu doon trian nit ñi moo tax loolu tëj.
Waay.
Ba pare Bougane day trian sax ñi nga xam ni ñoom lay liggéeyloo.
Mais loolu foo ko teg tamit njool bu Sonko?
Ñun dañ ci ñun ñu ngi fi si dëkk bi, am na yu nga xam ni dafa kii rek nga koy wax, parce que Bougane ku nekk xam na ni moom du wax dëgg. Parce que boo waxee loolu mu wax si ñoom Sonko ak Diomaye, loolu du dëgg, day paccal forox rek.
Kilifa la nag.
Non, waxul dëgg. Ñun maam bu fekkoon wax na dëgg ñu ni ko wax nga dëgg, mais dafa waxul dëgg. Parce que instant bii nii dafa moom dafa soxor, moom ku ko gis xam ni dafa iñaane Sonko ak Diomaye Bougane. Parce que fa mu doon xalaat boppam maanaam ñii fa lañ dañoo romb foofu. Tey jii yow Bougane dina am lu ko met lu ko naqari, parce que Bougane ku ni ko woon tey Diomaye mooy nekk président Sénégal mun la déedéet. Loolu nag mooy dagg xol bi, te loolu mënu si dara. Li gën a neex mooy ñun Diomaye dañ koy falaat, maanaam dina toogaat si réew mi maximum 20 ans wala 15 ans. Bu paree Sonko daal di ñëw toogaat, après keneen kuy toog si parti Pastef nga toog. Mais loolu moom ala kulli alin day am. Loolu nag mooy dagg seen xol yi. Moo tax instant bii ñoom ñëpp ñu jëfru ku ne di wax, te mënuñu jaxase askan wi ak Sonko ak Diomaye, mënul ne, parce que askan wi Sonko ak Diomaye lañ bëgg, ñoom lañ bëgg.
Mais Abdou Mbow nee na président démissionné, comme que dafa bëgg Ousmane Sonko xool fauteuil am ak li ni mel, na démissionné ñu organiser élection, Ousmane Sonko toog, comme que loolu la bëgg.
Maanaam ñoom seeni wax day nekk lu nga xam ne maanaam waxi soxor la ñuy wax. Parce que Abdou Mbow tey boo waxee loolu maanaam da ngay xam ni kii tamit li mu wax du dëgg. Parce que ku nekk xam na ne maanaam Diomaye ak Sonko dañoo yéenante. Maanaam Diomaye dafa bëgg Sonko ba nga xam ni kenn xamul fu mu yem. Sonko tamit dafa bëgg Diomaye ba nga xam ni kenn xamul fu mu yem. Kon ñaar ñooñu tey boo bëggee taxaw naan ay photo yi Diomaye, xoolal Sonko xoolul sax bu Sonko bu xooloon photo yi kii président ah du jox Diomaye. Sonko maanaam dafa teg Diomaye fu nga xam ne tegu fa kenn, te Diomaye wax na ko barki dem, nee na maanaam li mu wax sax bu ma koy siy jaaraat damay jooy quoi, sama yaram day daw. Mais li ma leen di wax rek, ñoom nañ dallu dallu te xam ni ñoom mënuñoo fexe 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 ba nekk fi opposant, kenn bëggu leen. Sonko ak Diomaye kenn mënu leen a opposé wu, loolu maa ngi ko wax.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw.
Ndiol, am na solo.
Masi.
Am na solo bu baax a baax.
Waaw.
Waxtaan bi am na solo.
Am na solo, macha Allah, ñuy kontaan rek di wax ne li may tëjee mooy Sonko ak Diomaye kenn mën leen a opposé wu.
Di wax ne génn bi moom day génn bu am solo. Xam nga nit mën naa xam ne lii mënta ñàkk du ko def, nit mën naa xam ne lii mën naa ñàkk mu def mu bañ koo def, wante moom dafa xam ne lii mënta ñàkk mu def ko, muy wax ak askan wi. Ndax am réew bu fekkee dañ la koo jox, am foo jóge, am foo jëm, am ci loo nekkoon, suñ borom Dogal nga yor ko, da ngaa war a am mébét ak pas-pas ak dogu ak xam li la fal, xam ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow, sacrifice bi nga xam ne sacrifié nañ ko seen bopp ci ay coono, ci seen bakkan, ci seen ñaq, ci lu mu mën di doon, lépp ñu def ko. Ñoom nag dañoo xam loola, ndax nit moom mën nañ laa fal te doo xam li la fal. Suñ borom nag dimbale na leen, dimbale na ko ba moom xam na li ko fal. Li ko fal mooy lan? Du kenn, askanu Sénégal ñoo ko fal, ndax nit daan na falu, ñeen na koy fal ba pare Sénégal yi ñëw fal, loolu moo fi daan am. Wante moom li ko suñ borom dimbale, askanu Sénégal ñoo ko falal seen bopp. Loolu moom xam nañ ko ci taxawaay bi nga xam ne def na ko ci discours bi. Moom ponk yëpp am solo, wante ponk bi ñu ci ëppal solo muy xëyu ndaw ñi, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci, ak détermination bi nga xam ne am na ko ci, ak bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko ci. Ndax nit bu fekkee xamul ba pare bëgg, am yéene, am pas-pas, amuk dogu, dëgmal leen, suñ borom mën na ko caa dimbale. Kon nag nit ki bu fekkee xam na, am pas-pas, am bëgg, am dogu jëm ci lenn, ndimbalul suñ borom li day gën a yomb. Loolu moo tax xëyum ndaw ñi lim ci wax dañoo convaincre ñun ndaw ñi. Leneen nag ñoo ngi ko ciy déglu, wante sarti gëm Yàlla da cee bokk. Li ci bokk mooy nungu ab dogal. Nungub dogal dafa bokk ci sarti gëm Yàlla. Xam nga lan mooy nungub dogal? Mooy kii la fi suñ borom teg, kenn tegu ko fi, nga nungul ko ko. Moom nag wax ji mu wax jëpp alquran la, ndax li suñ borom naan watilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, adduna bul la boo xam ne day tourné, te jàppal ne ni mu dalee ci sa yow, ni mu dalee ci sa kaw tey, noonu la mën a dalee ci kaw keneen. Loola lu mu xam la. Moo tax ñi mu àndal fàttewu leen te du leen bàyyi ginnaaw, te séeréel du wor. Loolu moom képp kuy xam xamub séeréel xam nga ne séeréel moom du wor. Beneen bi nga xam ne wax na ko ci digganteem ak Ousmane Sonko, xam nga njaacaar njaacaar dafa am, njaacaar gumba am, gumba njaacaar am. Ñoom nag doonuñu gumba njaacaar, doonuñu njaacaar gumba. Suñ borom dimbale ne leen ba ñoom ñaar ñëpp ay njaacaar la, muy kii day gis, kii di gis. Koo xam ne nag mbir dafa am nga dëgg ci sa benn tànk mu diis gann, boo ci dëggee ñeenti tànk dana gën a diis. Kon nag ñoom ñaar ànd benn ànd nañ ne ko nikkitam, ne ko katiw, ne ko taraw liis.
Mais aussi gis nañ Bougane Gueye Dany, li nga wax am na solo. Bougane Gueye Dany tamit gis nañ ko muy génn tamit di attaquer régime bi, di wax que ne lépp lu président wax dara amu ci et que Ousmane Sonko ak Macky Sall dañuy dil.
Xam nga àdduna Xam nga àdduna li gën a metti mooy nit koo xam ne da ngay dem te xamoo fi nga jëm.
na ci ay preuve.
Nit ku xëy suba jóge këram di dem te xamoo foo jëm dafa metti. Fa ngay mujj dem dugg ca biir géej gi rek.
Loo bëgg a wax?
Mooy Bougane nit la koo xam ne xamut fu mu jëm. Suñ borom da ko dimbale woon mu am ambition, am mébét, ami bëgg-bëgg, Sénégalais yi bëgg ko, am kóolute ci moom. Moom bu amoon i conseil dara, li muy def mooy day toog diglu ne pat, dootul lijjante te dara, toog nekk ci ay liggéey boppam. Bu demee ba yàggaat ñëw ànd ak force, ànd ak doole, day mën a liggéey bu boobaa. Wante nguur goo xam ne suñ borom da leen a fal, Sénégalais yi ànd ak ñoom, ñu dëgmal benn liggéey ne lii dana baax, nga taxaw ne du baax, gàccaa la cay dal, gàcca moo la cay dal. Te loolu xam nañ ko bu baax a baax, ndax moom ci boppam bu fekkoon dafa am Sénégal rek ñor ko, bu fekkoon Sénégal dëgg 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 moo ñor Bougane, te li muy wax di dëgg ci moom, li muy def mooy day ànd ak ñii liggéey. Bu demee ba liggéey bii nga xam ne ñi ngi koy liggéey muy yoon wi ñu jëloon wàcc nañ ko ngir war Sénégal yi wala dara, mu taxaw ne lii anduma ci. Loolu mooy affaire de gor, loolu mooy affaire de guerrier, loolu mooy affaire de gentleman. Wante lii mu fi bëgg a nekk di xët xët yi, di xataraayu, di jëm fu ne, di wax luñ ko wax loo wut, di def luñ ko def loo wut. Maanaam Bougane boo koy xool, maanaam niveau bi nga ko yóbbu woon ci xam-xam sax, Yàlla xam na ne boo koy xoolaan muy wax da nga naan kii maanaam niveau boobu amu ko, amu ko, eggu fa, xamu ko, li muy incarné yi doonu ko. Ndax nit koo xam ne da ngaa taxaw ne yow da ngaa gëm sa bopp, da ngaa dëggal sa bopp, da ngaa bëgg sa bopp, da ngaa bëgg sam réew, Sénégal rek la ñor, am ko taxaw ne dinaa liggéey réew mi, nga taxaw ne ko doo ko fi liggéeyee. Pourquoi? Moom lan lan ko def wala lan lan ko def? Sonko gi mi Sonko Sonko it na ko bàyyi. Sonko mayuk suñ borom la am. Dafa am ay jaami Yàlla yoo xam ne bu leen suñ borom di bind, dafa am ci xemmemteef ak mébét ak bëgg-bëgg boo xam ne ci leen suñu borom di bind. Mooy coobare. Coobare ji mu leen di bindee mooy maanaam seen xar kanam boo leen gisee rek doo xam lu tax nga bëgg leen. Te mën nañoo lim ay kilifa yu baree baree bari jàkkaarloo nañu ak Ousmane Sonko. Bi ñu jàkkaarloo moom, li ñu ko wax mooy bëgg nañ la te xamuñu lu tax ñu bëgg la. Loolu dogub Yàlla la, dogalub Yàlla la, du dara de, dogalub Yàlla la. Te lu suñ borom samp nga taxaw ne du fi am, yow yaa dut am, te doo nekk, doo mat, doo sa dara du sotti. Loolu moom sa dara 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 du sotti. Loolu moom xam nañ ko ci.
Président bu ñu ko falee léegi mu ngi toll si 100 jours. Waaw, léegi 100 jours yi nag, maanaam li mu wax ak li mu mébét si 100 jours yi, maanaam mu ngi doog a commencé, parce que Booy wax ñun en tant que politicien nekk si parti, li ñu siy jàng maanaam teel na nga natt Diomaye fu mu toll. Ainsi bi teel na quoi. Waaw, teel na trop pour natt Diomaye fu mu toll. Nañ ko may fii ak normalement war nañ ko may lu mu dee dee 2 ans. Waaw, 2 ans war nañ ko may fi mu fu mu toll, parce que mi ngi doog a commencé, mi ngi doog a jug. Parce que boo xoolee état bi li ñu fi fekk, état colonial bu ñu fi fekk moo tax, parce que liggéey bi dafa lu leen xaalis liggéey dafa metti. Waaw, parce que tey mënu benn lenn war nañ ko def muy aménagement, aménager maanaam régional bi, fexe aménager. Boo gisee jaaykat yi bëri fii yëpp, maanaam ñu nekkoon si région yi ñoo ñëw wàllu yaan si, parce que foofu tey amul daal lu leen téye foofu. Waaw, loolu nag état bi lu mu war a gën a def point foofu mooy mu aménager collectivité territoriale bi, aménager ko, fexe lépp lu mu laaj, parce que bu aménagement moom lu mu laaj mooy tool. Boo gisee Indien yi lu tax ñu raw ñu si tool, ñun tey am nañu àll. Xam nga tey kenn du wax Sénégal amul àll, àll am nañ ko. Indien yi bu ñu ñëwee fii yàggul, maanaam autosuffisance pomme de terre, soble, ñoom ñoo fi indi tey, du Sénégal yi ñoo ko fi indi. Waaw, parce que tey pomme de terre bi tey fu mu toll, ñun lu ñu doon béy bëriwul, mais tey Indien bi tey ñëw na ba aménager loolu. Indien bi def, ñun Sénégalais ñun war nañ mën a def loolu. Waaw, seen Indien lu mu def noonu, ñun Sénégalais yi war nañ mën a def loolu. Waaw, parce que seen Indien dafa ñëw aménager. Aménagement lenn la, forage la, aménager parce que mbay bi ñuy wax mbay ndox moo tax. Waaw, bu ñëpp bàyyi booy bay di yaakaar si taw bi, non, non, bayoo bay di yaakaar si taw, kooku du baykat. Waaw, bay da nga war a bay 12 mois sur 12. Waaw, loolu mooy bay comme ni Indien yi def. Indien yi 12 mois sur 12 dañuy bay. Waaw, dañuy bay lépp loo xalaat seen Indien dañ koy bay. Waaw, muy pomme de terre, gerte, di soble, lépp naajo, lépp dañ koy bay. Waaw, loolu nag Sénégal loolu toll foofu. Lépp nag si nguur gi la, ñu ngi koy xaar si Diomaye ak Sonko. Waaw, parce que bu ñu la waxee Diomaye ni Sonko. Waaw, mais teel na nag maanaam ñu natt, maanaam di comme ni Bougane di def, teel na. Waaw, maanaam opposé leen moom teel na trop. Waaw, opposé Diomaye ak Sonko moom ins bi ñu wax nii moom, képp ku koy def tamit di nga manqué énergie, di nga vidéo te li nga bëgg doo ko am.
Est-ce que ñoom peut-être xam naa li ñuy bañ mooy que toog kenn du leen dégg, kenn du leen gis, moo tax ñuy génn di wax. Mais est-ce que wax ji tamit lu baax la ci ñoom?
Ah, politicien moom wax wax moo ko jig, parce que Ablaye Wade moom nee na li mu ñu jàngal si ñun ay libéral lañ. Waaw, Ablaye Wade lu mu wax si politique, parce que ñun si ay libéral lañ. Man si Déthié Fall laa nekk. Waaw, Déthié Fall, waaw.
PRP.
PRP, waaw. Is amee dégg lu muy jàngal si politique, politicien maanaam bu toog, xam nga bu ñuy wax PRP lu ko jur réew mi la, réew mi lu ko jur PDS. Dëgg Ablaye Wade lu mu jàngal si politique mooy politicien wala toog un mois te dégguñu ko. Waaw, comme ñoom Bougane lu ñuy def ni di critiquer baax na, loolu mooy waree fu politique. Peut-être tamit maanaam tamit loolu tamit day baax si ñoom Diomaye ñi ñëw war a liggéey. Loolu foog ñu am ku leen di critiquer, parce que bu leen bàyyee rek maanaam ab fas moom boo ko làbbaliwul daw. Waaw, léegi nag bu ko ñoom Bougane di làbbali, ñu nekk fi di critiquer di wax, loolu lu baax la si ñoom. Waaw, du question dañ ko bëgg, dañ ko gisee noo xam ni maanaam ñoom Bougane dañ leen di defaral, mais yàquluñu leen. Waaw, ñoom Bougane li ñuy defee nii yàquñu leen. Waaw, maanaam critique bi baax na trop si ñoom, parce que gouvernement tey bu amul critique mooy gouvernement bu demul fenn. Waaw, Foog ñu critique.
Di am.
Waaw, critique moom foog mu am si gouvernement. Bu fekkee ñoom dañuy bañ critique, dañuy sonal seen bopp, kon duñ dem. Waaw, gouvernement moom foog ñu lay critiquer, di wax lii baaxul, lii baax na. Bu defee yow si critique bi ngay jàng, comme ni ko Diomaye waxee, critique bi baax na. Waaw, parce que tamit Diomaye ak Sonko moom, ni ko Idrissa Seck waxoon ak, xam nga politicien moom lu ñuy bëgg mooy ñu tàggali ko, toolu mënul nekk. Man li ma leen jàppee, ni ko Idrissa Seck waxoon Macky Sall, ñoom ñaar mu ak soow lañ. Diomaye ak Sonko li ma leen jàppee ceebu jën. Xam nga ceebu jën moom kenn mënu leen a tàggale, jën ak ceeb moom kenn mënu koo tàggale. Kon ñoom ñaar ceebu jën lañ. Waaw, kenn mënu leen a tàggale. Kon boog na leen Sénégalais yi ñaanal, may leen, ñaanal leen jàmm, lii ñu sumb si bisimilah Rahmaan jeex si alhamdulilah rabbil alamin. Parce que tamit loolu mooy njëriñu réew mi, Mooy njëriñu Sénégal, mooy njëriñu Afrique, parce que ñoom ñaar bu ñu àndee, wax dëgg Yàlla, mooy njëriñu askan bi, mooy njëriñu Sénégal, mooy njëriñu lépp. Waaw, mais teel na trop critique. Ñun PRP, ñun duñu critiquer. Waaw, parce que ñun tamit, wax dëgg Yàlla, duñu critiquer. Waaw, Sonko suñu doomu ndey la, yàgg nañu, parce que ñun bu ñuy wax Yewwi Askan Wi, PRP da see liggéey lu am solo. Waaw, PRP da see liggéey lu am solo.
Loolu sax dañ koy jël def ak yow émission bu neex ci wàllu woowu.
Waaw, incha Allah, loolu nag maa ngi lay xaar après ngay jël sama contact, parce que suñu siège moo nekkoon siège Yewwi Askan Wi.
Dem naa fa ba taay.
Ba dem nga fa taay, foofu lañ doon defee lépp. Kon loolu ñun xeex bi fii ñoom Sonko toll tey, base xeex bi Déthié Fall la. Waaw, Déthié Fall moo yor base xeex bi yëpp, mook Sonko. Tey foo musaan a gis Déthié Fall, gis fa Ousmane Sonko. Kon ñoom ñaar réeruñu. Waaw, kon parce que lu ñu waxoon mooy local yi, législative yi, dañuy ànd dem, lu ñu am ñu bokk booloo. Mais nag présidentielle, comme que Déthié Fall dafa am parti.
Voilà, loolu waxtaan bu yaatu la.
Waaw, lu yaatu lay doon, waaw.
Merci beaucoup. Voilà, mbokk internet Solution TV, gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen indil. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne sénégalais wax nañ ko ci sortie wu le président Bassirou Diomaye Faye ak sortie bi nga xam ne Bougane Gueye Dany daal dina koy def. Dégg ngeen bu baax a baax la nga xam ne wax nañ ko. Ku nekk rek wax nga ci sa xalaat, lépp rek ngir Sénégal mën a jëm ca kanam, lépp rek ngir Sénégal am développement bi nga xam ne moom la ñu yàgg séentu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama caméraman Lay Diallo mu laa àndaloon, jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Nii rek lay demee tey, marché Colobane la, suba feneen la ñuy dem ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal.